Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla ki ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñu seetaanul, Yàlla na Yàlla mottali. Di nuyu El Hadj, di ko ndokkeel, di ko masawu coono. Fa tabaarakallaahu, coono yi metti na. Isa kaanati nufuusu kibaaran taibat fi muradil ajsaam. Ñi koy seetaan ñoo koy yërëm, fekk moom it mu yërëm leen, ndax it soo demee ba sa ruux di manipuler sa jëmm, yëngu yi dina bari ci kanam nit ñi, waaye doo ko sentir. Waxuma la nag ngay liggéeyal ku la gënal ñëpp, fekk mu gën ñëpp. Waaw, xam nga moom góor googu moom moo symbolisé woon lépp. Tabaarakallaahu, mu faatu 15 mars ci tubaab, 15 1 la ak 5. Soo fabee 1 teg ko ci 5 muy 6, nga def 6 fois 6, 36. Boo fabee 3 teg ko ci 6 muy 9, muy 0. Mu dellu ci kuntu kansan muxtafiyan lam aaraf fa xalaqtul xalqa fa bii arafuni. Kon 25 mars, 15 mars bi mu gaañu moo wone ni moo yoroon lépp, ndax 3 boo ko tegee ci 6, 9 lay nekk, muy 0. Boo ko seetloo tamit, mars mooy troisième mois ci année bi. Boo ko seetlee 3, boo ko defee moom tamit 3, 3 fois 3 9, mu delluwaat ci 0. Kooku nag comme bisam dafa jub si te moo symbolisé woon li mag ñi incarné woon yëpp, mu incarné ko, comme bisam du tuuti. Waaw, du tuuti. Ñu di ko célébrer le 15, incha Allah, di ñaan Yàlla ki nga xam ne bi mu summee ñaari dàllam moom moo ko sol, continuer mission bi li Yàlla dagg ci atu, ndax moo ni 99 la waroon am, mu dagg ci ay at dem barsax, defanteeg moom passation de service. Kon li mu dagg noonu ak li ko Yàlla yéene moom ki ko remplacé, Yàlla na ko Yàlla greffel mu dund ban di ko weer di weere. Xam nga moom xakim la. Bi ko sëñ Babacar joxe ijaasa tariixa bi, jox ko ijaasa sharia, te xam nañ ci loolu la jëm, mu ni ko jox ma ijaasa politique. Sëñ Babacar ni ko Cheikh, mu ni ko bàkkaaru l'islam istixfaar moo koy effacé, mais bàkkaaru politique ay siècle du ko dindi. La ma ko waxoon moon topp ba léegi, ndax waxu sëñ Babacar du randu. Ba mu demee ba xam ni mu nga jëm barzak, te xam na ni am na ci yéene pour def ko, mu woo ko jox ko ijaasa politique. Léeg-léeg sax nga dégg kilifa wax ni Baye Cheikh moo defoon li moo def, mais da ci amoon ndigal. Ndigal boobu mu ci amoon nag, mu teel a yéene sëñ Babacar, ndax sëñ Babacar moo jàngal Lamine Gueye ba jàngal ko Ibnu Malik. Sëñ Babacar ñi fi Maodo bàyyi woon, bi ñuy jooy Maodo da leen ni sañu leen koo jooy te du da ngeen maa laaj lu ngeen laaj Maodo te tontu ma ko, bu fekkee xam ne ñàkk ngeen ustaas. Ñooñu nga xam ne moom la Maodo bàyyi woon ñëpp, sëñ Babacar yore leen. Sëñ Cheikh teel ko yenn ci loolu. Waaw, tax dox digganteem ak De Gaulle. De Gaulle am na fu mu jaar ak Serigne Cheikh. Fi mu jaar ak Serigne Cheikh mooy bi ñu robee sëñ Babacar te sëñ Cheikh am yéene fi mu tëdd mu def ko juma jàkk. Sénégal yi duñu opposé daaw Senghor boobu amagun indépendance, ñu ngi ci loxo tubaab yi. Bon, léegi nag ñu impliqué De Gaulle. De Gaulle ni bu ngeen ma joxee Sénégal, bu ma joxee 40 signatures yi wane ni jàkka ji mënul nekk, jumaa ji mënul nekk, gànnaar jox ma 40 muy 80, dinaa ko empêcher. Ci fi mu jaar ak sëñ Cheikh et ñu embargo Serigne Cheikh. Loolu moom daf caa bind inna tahaddi lil ayaati asaasu walaw ala xatuwaati anfaasu in kaana baxran. Mu ni gi taxu daaw jéeg bu funax nga teg ko ci kaw géej doxi sa soxla moo gën a assuré bateau ak avion. Ñu embargo ko. Ñi ñu yabaloon comme cassette la, te moom moo nu wax ni comme ñaani bañoon na waaye sët yi nangu nañ.
Jarul di tudd tur, mais liste ba leen yor, ñañu yónni woon, ku ne xam na ni nga tudd ak ni nga sant. Waaw, comme dafay dem fépp te daayira bi am na fépp, njaboot yi ñu ngi alawtiku, soo tuddee maam jaamu da koy froissé, mais xam na ñëpp. Juróom-benn ya demoon ñu yónni leen ñoom Sénégal, ñu dem ci turu Sénégal. Bañ demee daa fekk Serigne Cheikh wax ak De Gaulle ci midi fa Serigne Cheikh jaar. Li wax naa la ni gi taxu daaw jéeg bu funax attanu nit sax, waxuma laa nga teg ko ci géej doxi sa soxla. Mu ne inna taxaddi, loolu taxaddi ci arab mooy défi bu borom bi bu ko war a relever. Ñu ne du dem ci avion yi, dem ci bateau yi, ñu embargo ko. Ba ñoom bañ ñu yor avion ba ñu demee, dañoo fekk De Gaulle wax ak Serigne Cheikh ci midi, ni ko nag sa gars yi nag wax nañu ni dinañ ma indaale 80 signature, mais 3 heures la nuit soir boo yàkkam Serigne Cheikh nag loolu rek lay dox pour lu satisfaire Serigne Babacar. Ndeysaan, sëñ De Gaulle bàyyi ko ci chambre à coucher. Mais ñoom tamit li ñu seetlu mooy ba bi ñu teg chaise yi, am na chaise bu dañ ko kulle nii, kenn toogu ci, mu dox digganteem ñoom ak De Gaulle. Bi 3 heures jotee, De Gaulle recevoir leen, kenn ku ne mu jox la parole. Booba enregistrement yi melul nii, mu jël agenda am di noté. Ki jëkk a wax wax, mu noté lépp, mu jox ko ba mu xam ne De Gaulle moo waroon wax. Ci la sëñ Cheikh génn nuyu leen, toog ci diggante ak kii sës ci De Gaulle ak moom, mu dox digganteem ak De Gaulle. Ñoom ñu pa mu ñuy def nii. Keroog De Gaulle wax naa ñoom sax, wante seen sëñ Cheikh du leen topp. De Gaulle di génne pistolet bi leen ma wax la, parce que kenn nit ku yor kurus ci loxoom, yorul pistolet, yorul jaas, yorul paaka. Ngeen wax ba pare, yéen juróom-benn ngeen di juróom-benn di mboolo, mu ñëw toog mënatu leen wax la nga sëñ Cheikh daal koy aw ni ko De Gaulle ñii ay góor yu baax lañu, dañ leen trompé, waaw, bàyyi leen ñu dem, bu ndemee maag yow ñu waxtaan. Loolu moo dellu siwaat fa antumu tulaxaa ba yonent bi waxoon ba ñu ko génnee Makka, ba mu dellu siwaatee ñu ni ko loo xam, mun yéen ñee baal naa leen. Waaw, ku dugg sa kër wala nga dugg ca Kaaba ga, kenn du la wax dara, fa antumu tulaxaa. Kon nag sëñ Cheikh moo doon yonent, moo tax mu libéré ñooñu. Bi ñu demee De Gaulle woo, xam nga ñoom tubaab yi dañu am ku leen di yore seen baatin, ndax yonent bi en rafoor yi ñoo ko feeñal. Sa yem li ko Mamadou ko bind, sa yem li ko ne yedd minum axi malikan mista surafat lam yaqta. Waaw, arafoon yi ñoo ko feeñal ni des nañ 14 buur. De Gaulle ñoom tamit dañoo am loolu, am benn labbe bu leen di ñaanal, mu woo labbe bi mu ñëw bëgg ko présenté sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh ne ko inutile, parce que gis naa sama rencontre ak moom, sëñ Babacar moo ma ko jàngal il y a 12 ans ci ginnaaw. Mu ne ko dama bëgg ngeen dem cimetière France, nga maanaam daal nga jommal ko daal. Te sëñ Cheikh jommi na ba pare, parce que ku toog ak yonent bi du tàqale ko moom, tàqale ko Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh El Hadj Mor Fou kenn waxaale kooku jommi nga ba pare, ndax xamoo ni dof du jommi mukk. Moom sa De Gaulle xamul loolu. Ñu ànd dem ci cimetière yi yu France yu mag yi. Après labbe bi wax sëñ Cheikh ni ko tànnal bàmmeel bi. Sëñ Cheikh ni ko inutile, ki dee 1000 at ak ki dee démb yam ba dama ne dekkal loo ci def, man dekkal. Man ko bismillah. Muy ñaan ñaan affaire bi relul, muy ñaan ñaan affaire. Sëñ Cheikh ni ko xam nga dafa sëñ Cheikh générosité am fii dëkk bi àgg sax ci mbon, parce que man naan dama yàlla bal moom ñàkk a topp nit ñi moo tax. Mu ni ko ndax yomboon na la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ah, seetal formule bi ngay jàng. Mu ni ko formule ma jàng sax daaw ma ko jàng, bii ma jàng ni mu gën a pire. Mu ni ko xaaral ma wax ak yow. Mu ni ko lan? Mu ni ko li ngay wax nii, li ngay def nii pour dekkal ku dee, nga wax ak moom mu delluwaat tuuti la ci xam-xamu Isa. Isa yonent bi mooy patron, ndax moo wax ni yaati min baadi ismu Ahmad. Yonent bi ak Isa bu dekkoon sama ginnaaw la ñuy daw, parce que fegal nañ man maa aaye wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Gis nga kooku moo wax De Gaulle ni ko kii du nit kese, jox ko lim lay laaj. Waaw, fekk na bi ñu indee 80 signatures yi, De Gaulle da ko ne sariya, mun ko seq ma yow sariya, parce que gëmoo ko. Administration woon seq, ku juddu ma déclaré, bu waree dal jàng ñu inscrit ko, bu ratee foofu ñu yóbbu ko armée boo ko soxlaa, mais seq moom sariya. Mu ne ko De Gaulle mer, waaw, ni ko kon nag du ma la jox autorisation. Cheikh nag bu ma fi bu ma génnee France nag, drapeau France dootu foto ci monde boobu, Afrique ñu bari moo colonisé. Waaw, De Gaulle ci la wooy labbe boobu ñu jaar fu mook Serigne Cheikh. Kookaani labbe bi kookaani De Gaulle kii du nit kese, jox ko lim lay laaj. Xam nga De Gaulle ba mu bëggee autorisé 30 kilomètres de diamètre la ko naroon def. Sëñ Cheikh a gàntal pour rek ëpp nit ki wan ko du générosité. Waaw, te sëñ Cheikh moo nu jàngal ni man ngaa yéenu mbër ba biiram weex nga dóor ko ci suuf, mais boo bëree sa bakkan mu daan la. Sëñ Cheikh bi muy liggéey daa bëriwul ak bakkanam, pas-pasam la yoroon. 30 kilomètres da ko tegal diamètre bi ci fi nga bëgg réew du sëñ Babacar, 30 kilomètres de rond. Tey bu ko sëñ Cheikh defoon tey ji nangu ko, sëñ Cheikh ni ko man am naa sama terrain, waaw, am naa sama nu ñu koy waxee autorisation laa soxla, PV bi yëpp ngi nii, waaw. Te loolu moo ko defee day mel ni mu ni ko Cheikh ñi lay siiñ moo bari mais ñi la bëgg barewul. Ok, ñi lay siiñ ñoo bari mais li bëgg barewul. Te nga ko def 30 kilomètres ndax jamono day changé. Ba wax nañu sax na am nañu wax ni 30 kilomètres la De Gaulle signé. Te kon bu doon loolu Mboro ak Thiès ak yëpp bu neexee sëñ Cheikh mu jóg wala sëñ Moussa mu jóge fi, ndax moom ko moo ko moom. Mais lu ci mën di am rek mu bëri ba De Gaulle xam mooy kat, ndax dégg naa ci moom mu ni De Gaulle ñoom ñoo bokk famille, waxin la, parce que sëñ Cheikh dafa teel a miin France, xam De Gaulle ak li De Gaulle laaj ko ni ko fekk mag ñi dañ cee boole ci wax ci ni ko ngeen baal ma ci terme bi, waaw, dafa sob ay maga maga fa, ay baay maga fa, mu bëgg impliqué wu ci foo xam ne diggante bi matul nangam ak nangam. Ndax ñun bi ñuy jàng fiq ci début bi, bi ñu nekkee xale, dañ ñoo gëmle woon juma ak juma nu nekk 3 kilomètres de distance, te diggante juma Maam Maodo ak fi ñu def juma sëñ Babacar matul sax 100 mètres. Loolu bokk na ci li trompé nit ñi, mais déglu leen Cheikh, sëñ Cheikh bottee ñoom it daal na ci suuf. Ba ko dëggal waxal mun ko sequnu sariya, mu ni ko jumaa ji, mu ni ko jumaa ji bi mag ñi tërëd di 3 kilomètres sóoraale woon événement, ndax comme ñun ñële ñu ngi ko seqal nee nañ duñ julli ci Maodo, te ñun suñ mbooloo mat na jumaa. Cheikh Ahmed Tidiane mujj dundam ëttam jumaa la ko defal, te Cheikh sëñ Babacar a ko doon. Ba ñu suulee sëñ Babacar lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, maam El Hadj Mansour génn àdduna. Mais sëñ Cheikh dafa def déclaration wax ni leen nañ wax ni ñi bokk ñi gëm sëñ Babacar nañ ñëw jullee fii ci ëttu sëñ Babacar, ndax ëttu Cheikh jumaa la. Jumaa ji du tabax bi, mbooloo mi, quantité bi ak pas-pas bi. Mais nit ñi loolu leen gëm. Sëñ Cheikh ne ko nag bi mag ñiy rëdd 3 kilomètres sóoraale woon événement, comme ñun ñële ñoo xam ne buñ fa ñëw ñu jël suñu bakkan te mën nañoo def suñu farata te bakkan du ci am, moo tax ma bëgg ko. Mu ni ko Cheikh, comme wax nañ ko ne moo ci gën a ndaw, sëñ Moustapha Sy Djamil mooy taawu sëñ Babacar, sëñ Mansour topp ci, moom mu topp ci, mooy troisième. To foofu tamit bëgg naa fi def benn allusion. Cheikh Ahmed Tidiane Touré mooy troisième doom ci baayam. Sëñ Cheikh bu nekkoon taawu sëñ Maam Astukan du nekk troisième, mais sëñ Moustapha dafa jiitu, sëñ Mansour ñëw mu nekk troisième. Soo ñëwee ci kër Maam Astukan mu nekkaat troisième position, ndax ma bàjjen umoo ko mag, bàjjen Seyna boo ko mag, mu tekk troisième. Kon daa doonu Cheikh Ahmed Tidiane ci baatin ba door ko doon ci saa ci tur bi. Dinaa ci ñëw. Bon, bi ñu defee loolu ba pare, dëggal ni ko dan ma wax ni ma am nga ay mag, am nga ay frère, am nga ay baay yu fa nekk, lu tax nga jóg di dox lii? Mu ni ko man xam naa seen askan, xam naa seen giir, yéen tamit, ndax général de Gaulle lañ lay wax, ndax ñi nga bokk nekk nañ général. Mu ni ko de, mu ni ko lu tax? Mu ni ko man sama sens la. Mu ni ko li may dox sama sens la, du sens ñeneen ngay wax, waxal ci lii. Xam nga ca temps boobu ku ñemee joxoñ de Gaulle sax amul, waaw, waxuma la ku ko ñemee wàññi, waaw. Mu ni ko seen famille xam naa ko, yow yaa ci nekk général, lu tax jiital nekkuñu général? Mu ni ko sama sens la. Mu ni ko li may def sama sens la, maay fara buntu kër, waaw, lu dugg dinaa ko xam, lu génn dinaa ko xam. Xoolal ci loolu rek, ci yéene sëñ Cheikh, diggante bi mu waxee ak bi mu faatoo ëpp na 60 ans, parce que war na ko mat, waaw. Mais xoolal fi ñu ko suul ci Tiwaawoon, mooy fara buntu kër. Soo jëmee Tiwaawoon fa ngay jaar, sooy génn Tiwaawoon fa ngay jaar. Li ma wax du dëgg. Bon, ñaareel bi ci des, fi ñu ko suul ci Tiwaawoon, Dakar gi mu gaañu 92 kilomètres la, mu dund 92 ans, loolu du hasard. 92 Neuf la ak deux, soo fa bee deux tekk ci muy 11. Waaw, moo tax bi muy dee faatuwul de, sëñ Cheikh dafa dee. Loolu tamit nit nañ ko xam. Ki dee, ki faatu mooy kii dund tam, li mu yor lépp yam na ci moom. Bu dee, bu faatoo, léppam day arrêté. Waaw, moo tax balaa muy sore li am ku mu gént gis ko, gis Samba Diop, mu ni ko bi ma faatoo nan la dëkk bi ne? Mu ni ko Moustapha moo tax. Mu ni ko cey Moustapha. Loolu sëñ bi moo ko nettali. Bon, li ma bëgg a wax du loolu, mais ci politique bi mu dem ba dëggool xam ni kii mënalu ko dara. Fédération Mali bi ngay wax, bi mu demee ba bëgg a éclater, sëñ Cheikh ko décanté, ndax booba fédération Sénégal ñi fi nekk ci ay membre fédéral matul ëpp nu huit. Mali ña nekk ci membre fédéral fédération bi ëpp nu huit, te 16 personnes bëgg a tampale ñaari peuple, sëñ Cheikh ko décanté. Mu ni 16 personnes warul boole ñaari peuple yoo xam ni ëpp, boo leen boole ëpp na 7 millions ci estimation rek. Mu ni Senghor, Modibo Keïta génne ko, mun ko mun ma ko génne. Sëñ Cheikh ne ko naa ko def ca biti. Ca la woy xasidaam ba xaju fi yaa dawlata nusibat laal ilaamu, ndax dañoon drapeau seen ndax bi du ko tiim. Waaw, dañ ko dindi, mu dàq Modibo Keïta. Jàlla ba mu soloon ba dàq muy bu ruus ba ci gàmmu yi course bi, am na ci boo xam moom la indi ni ko ca biti. Modibo Keïta ñëwaatu fi. Senghor ne xaj xajar xam mënu ci dara. Pour wax la ni kooku dañ ko dénk cosaanal réew mi. Bon, mu jaar foofu. Senghor moom it jéem jéem ci moom dara, ndax it ñoo doon ànd di xare ba sëñ Babacar teg réew mi ci loxoom. Foofu dinaa fe laal tuuti rek, mais du ma ci sore. Mamadou Dia dem na ba nekk chef de gouvernement. Bi ñu tëralee gouvernement ba pare, sëñ Cheikh yuurndu ko, benn jullit nekku fa, képp kenn ko mën a taxaw l'islam bi nekku fa. Sëñ Cheikh moo dem parloté ci diggante ak sëñ Babacar ni ko ni ma dégg état bi ni ñu ko tëralee, maa la dóor ci téere ni bu mu fa amul représentant dañuy rendi l'islam bi. In lam taqumu fa mawtu diini muqtaribun innal qiyaamu lakum awla ibadati. Booba mag ñi ngi kërëb kërëb di jëkk jàkka yi. Sëñ Cheikh ni taxawu seen njaboot yi, taxawu seen pas-pas moo gën di farata ngeen di jëkkante jàkka yi. Des na tuuti deewuk diine jige na. Yaa nga wax bi boobu Mamadou Dia instituteur la, ma ngay jàngale ca Fatick. Sëñ Cheikh, sëñ Babacar ni ko kan nga wóolu? Mu ne ko wóolu naa Mamadou Dia, maar jaaxeeru ko jur ak pas-pasam ak xam-xam ak détermination. Sëñ Babacar ne kaan ma yónni la ca. Mu bind leetar, xool sëñ Babacar xool ko, ñu ko demal yóbbu ko. Sëñ Cheikh nee na bi ma ñëwee ci école bi, dama fekk mu ne ci tableau bi di bind. Ma jox ko leen mu jàng ba pare, ma ne instituteur na may nekk membre du gouvernement booba ni Sénégal ak seegum fi njàngu tubaab. Dégg nga, mu ni ko sëñ Babacar dina la ñaan te man dina la jàppale. Sëñ Babacar dina la ñaanal, man dinaa la jàppale. Mu jàppale ko, di ko jàppale ba mu nekk chef de gouvernement. Ba mu wëlbati ko ba ñu def nuñ koy waxeeti seen yooyu ñuy def, traction yooyu ñuy def, ba defe ni tabarkalla war naa mën a avancé wu, ndax dañuy wax ni maar jaaxeen mi ko jur Tafsir Maba ko rey ci jihaad. Mu defe ne xañ na mën na fayul maam ji. Waaw. Wal joojo doomu ndey la woon ci sëñ Cheikh. Bi ñuy fital sëñ Cheikh, dañuy dem camp Abdou Diassé, ay tireur, ay dànn lañu tànn ci tubaab yi, du soldat, du policier, tubaab yi militaire yi lañ jël. Ku ne ni bu weñ lu toll ni weñ yii di naaw nii bu génne ci yaramu Cheikh Tidiane, dinaa ci def 12 coups, parce que ay mitrailleuses lañ yor. Ñu dem kër commandant, colonel bi ànd ak ñeenti gendarme, ñeenti police militaire, ñu ñëw ci kër gi, ñu ne ana Mara? Sëñ Abdou lan fekk ñu leen dafa génn. Ñu delluwaat, te boo fekk ne mi ngi jàpp war a waxtaane gàmmu sëñ Pape Malick, xam moom lañ transformé def ko mu sën. Loolu dinaa ci ñëw ci samedi bi. Ñu bàyyi ba heure boobu ñu defa ñu décréter seen couvre-feu, état d'urgence, ñaari nit waruñoo toog di waxtaan. Sëñ Cheikh fas yéene def gàmmu, ñu yable Tiwaawan, ñu ne ana Mara? Ñu ne Mara dafa génn. Ñu demaat ba une heure jot, ñu ñëwaat, ñu ne sëñ Abdou ana Mara? Ñu ne ñëwagul.
Ci la sëñ Abdou yónnee ci sëñ Cheikh ni ko weewu gar dagg na wu jinaab. Sëñ Cheikh moo wax loolu ñoom doon dem, ndax mu nga bëggoon dem booru Jubaas ci dëkk yooyu, war leen defal waxtaan. Bu ngoon jotee mu ñëw def présider gàmmu sëñ Pape Malick. Ñooñu dafaa yónnee ni leen weewu gar dagg na wu jinaab, ndax Tiwaawoon dafa soxla. Te sëñ Abdou ni mu ko waxee def ko ni sëñ Moustapha Sy Djamil bu ci duggee des ci, sëñ Mansour bu ci duggee des ci, man na kenn waxaale wu ma, ndax lu dellu ci administration la ko nguur gi joxoon. Sëñ Cheikh daal justifié, daal di wax ñële ñu arrêté seen daje, mu ñëw. Bi mu ñëwee, li tax affaire ba nekk tàkkusaan mooy tubaab fu mu lekkee fa mu sees, te 1 heure lañ fa ñëw, dem añ, def sieste ba 3 heures et demie ñu ñëw. Moo tax affaire ba jëm tàkkusaan. Bi ñuy demee nag, sëñ Cheikh ñëw ginnaaw bi, sëñ Abdou woo ko mu ñëw jaar ci porte bi fii kër Mère Sophie, fi mu daan jaaree di dugg ci kër gi. Mu jaar fi daal ubbi néegam, indi dindi burdu nuuraani, burdu nuuraani ba xam sëñ Babacar moo ko joxoon sile, ne ko bu réew mi bëgg a tàkk na nga ko sol. Mu dem jiitloo ko. Bi mu rombee maam Assu àqu njureel, ndeysaan, ku jur yërëm, ku jënd sa kanam, maam ak daf ko ñeewantam, mu laal ko, sëñ Cheikh fel loxoom. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ñii ña leen yónni ñooy ay kilifa, ñii ay ndaw lañu, te comme yow sa dund yëpp bëre la, bëgguma nga jël sa cong, sa doole yem ko ci benn cong, ñe tes dañ lay daan. Sëñ Cheikh ne ko al yawmu yawmaani, yawmun lakka, yawmun lakka wa yawmun alayka. Bis bi nga moom kenn mënul tee ba nga dew ci dee, bis bi nga war kenn mënul ci rey. Maam Assu ne ko nag wàccal ci suuf, tey la ñuy xam ba xam kër sëñ Babacar dama doon lekk ceeb naan ko fal, dama doon tarbiya, bal bu la romb doy picc. Waaw, sëñ Cheikh, colonel bi ñëw ni ko dafa mel déggoo li état bi wax, état d'urgence, couvre-feu, nga tant nii bëgg a gàmmu, c'est pas normal. Sëñ Cheikh ne ay c'est normal. Ne ko lu tax? Mu ne ko parce que gàmmu gi ngeen wax ni sëñ Babacar moo mën a wax ma renvoyé ko, mais kenn mënu ko. Colonel baal ko fay bàyyi, bàyyi fa ñeenti gendarme yi, daal di ñëw ci fil haut-parleur bi di ko dagg. Mu fekk sëñ Cheikh fekk mu mboj, mu mbéj ko, mu mbéj sëñ Cheikh mbéj ko, mu sëppeelu. Ñu ne wala li ma rabu fa. Loolu tamit comme cassette la. Te sëñ Cheikh ne ñaani bañ na waaye sët yi nangu nañu. Ma ka ne woon xam naa Cheikh Tidiane, ndax tubaab yi xamuñu sëñ Cheikh. Ka leen ba mu génn, bu génn ñaan comme ñun wala li ma rëbb fa, kon man xam naa ak nu mu sant, parce que début daayira bi lépp la ñu doon jàng, te luñ ci xam ginnaaw Yàlla mag ñi ak sëñ Abdou mi xam moo yoroon liggéey boobu moo ko yore. Fekk sama waaye ngi ci suuf rek, ndeysaan, ñuy fital, ñuy fital. Wante moom wax na ci benn daje bu ñu demoon Thiès keroog, ñëpp fédération Koskas ñëpp dem kenn dañu mu dagg daje ba eggale si ko Dakar, ndax ma gis nañ kenn yenn sa sees di jooy. Mu ne bi ñuy fital sama papa boobu, ñun dañoo defoon ne Kouyaté, benn mag tubaab bu fa nekkoon, bu gàdde mi bare mu fital ci benc yi, dañoo defoon ne ba sunu gàdde mi la Kouyaté di fital, nekk suñu papa leen di fital. Wala léegi nag ñun màgg nañu, ku mën na def, mais kenn du ko essayé. Ñu fital, fital, fital. Soxna mu sëñ Abdou dañ ko tëj, sëñ Mansour dañ ko tëj, sëñ Pape Malick ak soxna ak sëñ bu sëñ Cheikh ne naka ngay sa ku yore mitrailleuse nga yore bakku bëgg a xeex ak moom, mais bu la wóoree bal bi du la rey, mën nga xeex ak moom. Ñuy fentante ba mu tubaab bi doon wàcc fi seen oto yi, oto yi da leen dab dem Thiès. Ñu def déclaration ni dee na, sëñ Cheikh def déclaration ni deewu ma. Ñu ne ko noonu dem 100 mètres. Sëñ Cheikh lu ne wax na ci, mais da ci dul sore parce que ëpp nit ki won ko ko jaaduwul. Sëñ Cheikh wax na ci benn jaay mu ni nit Yàlla dina dof, ñëpp ne mun dof du dofu yooyu sagat doo xam nooy tërale. Déglul, sëñ Cheikh ni bëri jóg yor ko yóbbu 100 mètres. Maam Ousmane kan jóg, te maam Ousmane bi mu amee 30 at lañ dem xalim ak bàkkaaram, même maar day taal bu defoon bàkkaar kenn du ko bind, yiw lañ koy bind. Sëñ Cheikh ne ko boo buusee mètre, te moo topp ci maam Assou, mu ne ko ñu sacrifié loo ñu sànki la, sama dund du am sens. Sëñ Cheikh ne boo jéggee mètre dog ci tarixa Cheikh, ma dog la bil kulliya. Mu dellu toogaat. Mais sëñ Moussa mi ñu ko jàngal mu ne mënu ko def sëñ Mansour, ndax sëñ Babacar mi ñu bokk waaye ne dinañ ko teqi. Waaw, bi demee ba Thiès, ñu dal kër commandant, kër gouverneur, ni sëñ Mansour nax ko, ni ko demal jëli Ousmane Kane, demal jël dossier bi, booba oto melul nii, mu dem ngeen jëli ko, mu ñëw ngeen waxtaan, mu bàyyi décision yi mu yor nii, ndax état man teggi loxoom. Sëñ Mansour jigéen, sëñ Cheikh ñu ko acca embarqué. Loolu moo ko nettali, mu ni ba may dem pantalon bu délavé la sol ak sama chemise sans rien, xëcc sama laafa. Ñu ne ma ndax doo sol garam bu man ma solee garam bu sëriñ si laay tëj, tubaab yi ma tëj lay tëj. Nee na bi sëñ Mansour demee jël deux bi dem di dem Tivaouane, dem nañ ko ci corniche bi, 12 motards, ñu dem ak moom 100 mètres. Waaw, te demee 100 mètres, sëñ Cheikh ne bi ma ëgsee ci stade Assane Diouf, nga dama tiim buntu 100 mètres, mu ni ma seen Cheikh El Hadj Omar Fouti Mu wàcc ci descente bi jëm ci buntu 100 mètres. Ma ne kee de góor gu màgg la. Waaw, waaw, te moo ko woy asa minallahi tajiri awlo usru yaa asba annaasu bil faaruqi yaa umaru. Kooku tamit xaju fi. Mu seen Cheikh El Hadj Malick ak parisolam. Waaw, wallaay ndeysaan. Mu ni kee de góor gu màgg la muy Cheikh El Hadj Malick. Wa huwa jaddi qaama bil aqi baadu abi wa abi awla bi kulli xisaali. Waaw, bi muy wax Maodo nasaxta min kulli shay'in. Waaw, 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 waaw. Pour wax la sëñ Babacar moom it nee na moo jëkk mujj a ñëw ak bone kaareem. Waaw, ma ne ko maa lil xalifati mislun fi tasarruf fi te nee na bi ma taxawee ci marché bi 100 mètres nag yéeg naa ci martaba yonent Yàlla Yusufa. Mu ne wa sinnu raati si tafkiiri jannatuhu wala akimi bi rafdu ala xaati lawla masalihu asa diinu taxwijuni ila xuruji wala la baadu ajaati la kuntu mi man yaisu daara mustajiban fi ahmaqi sin an asal xurafaati. Mu ne budul woon waaw aajo nit yi ma war a faj kon ma tëdd biir 100 mètres bàyyi leen seeni fen nga baal ma. Waaw, asal xurafaati. Waaw, waaw. Bu ko defee nag mu dugg prison yóbbaale alxaq. Ñi ko sopp nelawatunu, ñi ko sopp nelawatunu, ñi ko contre dem nelawatunu, parce que dëgg la yóbbaale ci biir pax mi. Ba pare la mu ne woon bu ma solee grand bu sëriñ si laay tëj, kon tubaab yi laay tëj ndax ñoo ma tëj. Mu dugg prison tëj diggante France ak Sénégal te bu amagul indépendance. Lu ñu liggéey, lu préfet yi liggéey, lu chef arrondissement yi liggéey, buñ ko liggéey ba pare jox ko préfet, buñ sous préfet, préfet jox ko préfet, préfet jox ko gouverneur, ñu transmettre ko ministre de l'Intérieur, ñu transmettre ko France, mu bloqué lépp. Information ñëwul, information yéegul. 6 mois et quelques ñu xëy xëy ni lii mënul nekk, dégul ni lii mënul nekk. Waaw, mu glissé benn wax ci biir xam nga ma ne ko sa pàqu maam. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que li nga def du maandu. Waaw, peuple bu toll ni nga fa benn minorité rek nga jox leen responsabilité ñu ci loolu du maandu. Déggool ni nan ma koy nit ñu ne ko ma ngi ca prison ba. Sëñ Moussa jàngal ñu ni ki ne ci bàmmeel ak ki ne ci prison ñoom ñaar rek a libre, keneen libre. Waaw, te boobu sëñ Cheikh nga ci ñu ni nag déggool ñu laaj ko mu ni ki am courage ba wax ma lii war na bàyyi xel. Waaye boobu ni li lay waxal ba mu waree génn ñu dem ba mu ñu jaaxle. Dégg naa sax mag bu naa ma lu mu nekk maa ci nekkoon gayndeem te sëñ Moussa matul sax njomboor du ma tudd tur nag. Waaw, mais mag mu ne yónni nañ ko ca prison ba, yónni nañ fa sëñ Fallou mu dem. Xam nga sëñ Cheikh lu ne da koy lisimal ba nga xam ni soo gaawul boo xóotalu sa dégg doo xam lan daf ni sëñ Fallou daf man sa bàyyi la gën. Ma ne ko du laa xar wa. Waaw, du kéemtaan, sa baay gën la du yéen du kéemtaan te sëñ Babacar mu gën la teewul nga baax. Mu ne ko sa baay da daan yeewi woon ma moo yeewi woon ko yow ne da ngay jëkk ni dégg ca yaa nga ca penc ca marché ba. Mu ne ko lam ko wax waxu ko ca waxtaan ba mais da nga koy jot faneen. Waaw, mu ni sëñ Fallou li ñuy tànte ci man lañ koy tànte mais duñ ma jéggi parce que buñ ko réussir ci yéen leen jëm si. Kon demal toog parce que biñ may tëj yaa ngi fi te ruus ñu naan kon demal toog. Mais loolu sëñ Cheikh wax ko ca waxtaan ba mais yaay xam ne loolu la dellu sëñ Fallou mu dellu tegu ca baat. Waaw, ñu jël góor gi Lamine Kunta mu ñëw mu ne ko papa kilifa diine leen bëgg a éliminer ci man lañ ko tàmbalee amuñu sens ndax duñ ma jéggi li ñuy def nii buñ ko pare woon ci yéen leen jëm si mais kenn du ma jéggi. Mu ne ko dellul. Waaw, waaw. Serif Habib boobu ana ñi ci des ñëpp war nañ caa dem mais boobu ñu tëj seen Cheikh neex na leen bàyyi rakk bàyyi yeeg ah waaw mara di tal du ma ci dugg ma ci sore. Waaw, mais Serif Habib moo ñëw ni ko ñaar tarixa bi attanu ko sëñ Babacar ci bàmmeel yow ci cellule prison tarixa bi day basculer pour basculage su tarixa bi nag kii la ci teg moom sëñ Cheikh moo tax mu nangoo génn ba muy génn mu ni pareegu ma moo tax 63 mu demaat foofu tamit histoire a ngi fi. Yonent bi moo noon sama ginnaaw xulafaa raashidun 30 ans la ñu séddoo ñoom ñeenti moom lañ séddoo. Sëñ Cheikh génn prison génn bu mujj 63 93 muy 30 ans Moustapha dugg. Loolu du hasard xamuloo de Te bu sëñ Cheikh duggoon, bu sëñ Moussa duggoon, mu sëñ Cheikh mooy duggaat. Te duggaatu sëñ Cheikh fekk na boobu egg na ci matériel boobu, réew mi yàqu. Ci gàttal foofu, bi ñu tëjee Serigne Cheikh, mag ñi def marche, ñu dem ba ci buntu prison ba, ñu rey fa benn officier, lakk fa benn moto. Foofu tamit du ma ci sore.